Sëñ Ndiaga, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sëñ Modou Ndiaye ak mbooleem daayira yi nga xam ne yéen a seq barab bi. Ci liggéey bi nga xam ne def ngeen ko, mooy barab bi nga xam ne mooy barabu lislaam, barabu sëñ Touba. Te sëñ Murtada doon wax ne barabu lislaam, te loolu mooy sëñ Touba. Sëñ Touba léppam lislaam la, te def naa ne tamit loolu ngeen koy doye. Wax nga dëgg, biñ fi ñëwee melul woon nii. Bi ma duggee sànq sax maa ngi laaj ndax ci saal yi ngeen di luye la di mettit lu loolu. Luye ay saal, luye ay hôtel. Ñun fii ñëw ñu fi ndax tourisme de. Waaw, ñëw nu fi pour noppalu. Waaye dañoo ñëw bëgg a fekk si ñuy liggéey, ñu bëgg caa jariñu nun tamit. Loolu mooy sunu yoon. Li ngeen di def nag, te ñu di ko wax de bu yàgg, bañ fa dalee ñëw ba léegi, ñu di ko junj, mooy damay wax ne fii seenu doxin ku ko jàngat ci biir xam ne du xaalis mu leen fi indi fii. Dëgg la, léeg-léeg ñu ne été, léeg-léeg ñu ne hiver wala ñoo xam, waaye defe naa ngëneelul Yàlla xaarul yooyu. Kon bala ñuy sore, ñu ñaanal leen waxtu wu man di doon rek, Yàlla na leen Yàlla dolli xéewal ci barke Sëñ Tuuba. Ndax lii ngeen fi def du ci été ngeen ko fi def, dafa wéy, dafa nekk loo xam ne yéen a ngi ko fi def te amu leen, dencu leen xaalis. Waaye Yàlla def na itam, Yàlla dimbal na leen ba ngeen xam ko. Waaw, loolu laay wax toujours ne dafa am ñu ko xam ak ñu ko bëgg. Ki ko xam mooy ki nga xam ne jàpp na ne lépp lu génn lum ñaq mu génn ci poosam, bu ca am bala caa am njariñul àdduna sax, am ca njariñul àllaaxira. Kooku mooy ki ko xam. Ki ko xamul nag mooy kii dër dër rek, waxtu wu ne mu def ne feek poosam feesul rek, addinaam dara baaxu ci. Lu ko koy xañ lu nekk du fa jaar, lu ko koy may lu nekk mu wuti foofa, ak lu ko ci mën a fekk. Yàlla na ci Yàlla musal. Barab yi nag, soxna yi ñu ngi leen di nuyu bu baax, fàttewuñu leen ak ndaw yi. Barab yi nag dafa am lu bari loo xam ne wax naa ne lii rek, bu doon sax lii rek nga xam ne rek lii ngeen koy jariñoo, ndax loolu la sëñ bi waxoon. Defe naa du ñàkk sëñ Mourtada Amar wala ñu di leen ko fàttali, di taxoon mu wutlu ko. Fële ma jóge ci Amérique, ma tëggul ay bés wala ci la toll. Kër ga mu njëkk a dem foofa, booba Amérique du léegi, ndax booba ak ren lañ def fanweeri at ak juróom bi ñuy def ci Nations Unies ci Bamba Day ren bi, fan ren la ci fanweeri at ak juróom. Booba la jëloon lu mat 55 000 dollars, 50,000 dollars ak juróom ci yooyu jamono. Boobu dollar ba eggugul fii. Lu tolloog loolu mu jële ko Sénégal yóbbu ko fa, nekkoon nañ fa def kër. Ñu mu jaaxal nit ña lool. Ñu naan ñoom koo xam ne yow amugoo fu boo bu ñu la séenee sax di la dàq, mënoo am foo luye, naka ngay mën a defare kër? Mu def ko Italie, mu gën a yéeme, mu def ko fii ci Espagne, ci Madrid, muy barab bi nga xam ne nag fi la sax yëf yi gën a nekk lu gën a feeñ. Loolu yëpp ba mu koy wax ne fu ngeen di jaamoo Yàlla ak di fa dajale seen njaboot ak di fa waxtaane seen mbirum diine. Kon yéen la ko wax. Kon loolu liggéey la boo xam ne liggéeyu sëñ Touba la. Sëñ Touba, ni nga ko junjee léegi, li mu wax ci ay seen xasaa itam yi du ay wax rek de. Lépp lu jëm ci communication, lépp lu jëm ci ay orientation, lépp lu jëm ci luy jariñ nit ci àdduna ak alaaxira ak diineem ak àddunaam, lépp daf ko tënk ci mi ngi ci biir xasaayid yi. Kon dundam bi mu nekkoon ak ni mu xate ci ni nit di dunde, waaye ni mu fexe na ba lam waroon def lépp def na ko ci.
Ndax tubaab yi sax dañoo jàppoon ne dañ koy exil, dañ koy yóbbu sànki ko. Waaye loola 8 at yëm ne ci la njëkk, ci la gën a defe lu bari, mooy bi mu nekk Gabon. Nga xam ne daanaka léppam ci la ko tàmbali na lu ne mës a toog, waaye dafa bari loo xam ne ci la ko tënk, defaraat ko, jagle ko, mu lépp def na ko. Yooyu yëpp ak lim nekk ak liñ ko téyee ci résidence surveillée bi nekkoon Njaareem. Xam nga Njaareem 15 at yëpp dañ ko kaso la, dañ ko téye woon foofu. Loolu lépp mu fexe ba dara rëcc ko. Kon bu ñu ko deful woon noonu dana metti lool ci noonu. Moo tax nag di xasida xasaayid yii nañ koy xool bu baax di ci jariñu. Lépp a ngi ci, lépp a ngi ci wàllu nit. Nit ki nga xam ne nit rek, maanaam li mu bëgg a xam rek la xam ci wàll ba gëm jariñu ci wàllam, lépp ngi ci, bu dee ci wàllu diine, bu dee ci wàllu mën di doon. Loola itam gàllankoor bu nekk nag tubaab yi jéem nañ ko ci, wala bu dul tubaab yi sax ay bokk. Ndax xam ngeen ne Njaareem 15 at yim fa am lépp, bu lu nekk am na fa. Tubaab yi dañ fay yónnee woon ay nit, lu mat 40 nit nga fa woon, yoo xam ne ay bokk sax nga ci yu bari sax, yoo xam ne kenn mënu leen wax, bu leen waxoon sax dëgg sa àddina tukki. Lu ñu fa xëy balaa ngoon ku fa dugg kuy wax loo wax loo def lu fa am rek tubaab yi jóg leen, jëratul woon sax ñuy génn ñoom di seet di dugg di kur, balaa waxtu wa rek ñu jox leen la fa nekk. Wante loolu lépp taxul mu yàq ca la muy def. Xëy na nag ñooña li ci Yàlla defe mooy Yàlla def na jànguñu ba far xam la muy wax ci biir mbind ma. Loolu waaye Yàlla nga xam ne boroomi pexe la, xamuñu dara, ñi ci ëpp xamuñu dara sax far, ndax ku xam dara du doxe noonu. Te kat loolee may wax ne toujours 40 nit yooyu te ëpp na ko sax, xëy na loolu la tubaab yi bind seeni liste, waaye am na leneen lu ca rax. Ñooñu ñëpp nag bu leen defee ne jeex nañu, ndax 40 nit kat buñ dee meññ ba léegi si ñaata million la ñuy doon wala ñaata junni la ñuy doon. Te bés bu set nga gis lu ko niru. Bés bu set yéen nag, waaye sëñ bi waxtu wu ne fuñ ko seetaane jaar rek fekk na mu sakk ko. Ñun de duñ leen jaay, ndax jaay moom ñun duñ ko def, moo tax kenn duñu ko def. Wóor nañu ne fii ngeen nekk mission la, maanaam li ngeen fii def bu ko seytaane mënoon a lijjanti ba du am, du am. Nit koo xam ne dafa ñëw ne day wut si lu mu am, lu ne mu daj ko, ñiy jaar ci géej gi, ñiy des ci, ñiy jaar fu nekk, ñiy fay ay xaalis, ñu di leen wutal visa nax leen ca, lu ne ñu dugg ko ci ba ñëw fii. Kooku bu ñëwee li mu war, li mu jàpp ne moo ko waroon indi rek mooy lu mu fexe ba delluwaat fa mu jëmoon ba am, ba lim weesu ak mettit wi mu am mu dañ ci moom. Kon lan moo tax nag bi ngeen ñëwee ba fii mu dem ba daanaka lii ngeen di def ak daje ak nii ngeen di doxale da leen a gën a sax farataal? Kon xam nga ne kon leneen leneen la. Te loolu mooy li nga xam ne mooy boroom, mooy nit noonu, nit ci boppam dafa nekk koo xam ne la muy lijjant, la muy xalaat ak la muy def pour ëllëg mooy li koy jariñ. Kon bu fekkoonte ne tey du loo xam ne liggéeyu Sëñ Tuubaa boobu mooy wax, may fàttali rek ne tajdid yooyu muy wax, innovation yooyu mu naan danaa ko def ak danañ ma ko defal ak nangam. Waaye bii bi nga xam ne moom yéen a ko moom, mooy boobu mu wax bi Moustapha nawaytu maa yujaddidu sunnatal ghara. Fii barab yii lislaam dafee ràpp. Wax nañ leen ko bu yàgg ba ma njëkkee ñëw ci Andalus, dem ci Alhamra, xasrul Hamra, foofu nga xam ne fi la jullit yi nekkoon, mën nañ fa, am nañ fa lu mat 800 at yu manqué tuuti. Keroog bañ leen fay dàq, yooxo lañ doon def. Am doole lool architecture ya fa nekk, ak boo demee Espagne ak ci boori Italie ak dëkk yu tubaab yu bari, am na ci yoo xam ne feeñul, waaye fu bari duggoon nañ fa te am nañ fa ay jeexit yu am solo yu fa nekk. Loola kon buñ demee ba loola lépp ràpp, kenn xamatu ko wala kenn ñemetu faa dugg di fa julli wala nga defa lenn, kon foofu dafa ràpp.
Ràpp googu nag lu tax nun nu bokk ci dëkk yoo xam ne amuñu alal yu bari, waaye am nañu suñu ay valeur, am nañu sunu gëm-gëm, te gëm-gëm boobu nga xam ne moo taxoon mu ñooña loola lislaam ba jóge fa, moom la nu Yàlla dimbalee. Te gëm-gëm nag loola ci mën a wax nit mën a wax du lu yomb. Waaw, gëm-gëm dëgg-dëgg Yàlla. Wax na sax loo xam ne léeg-léeg nga dégg mu wax ci alxuraan yonent bi wax ak moom ay wax yoo xam ne danga waaw lan moo xew. Am na yoo xam ne sax jarul di ko dugg ci kii ba, ndax léegi ku dégg te xamul mën naa gisee neneen. Wante li am solo mooy li ci sëñ Touba, li ko ci Yàlla dimbulee. Damay wax ne moom pédagogie am dafa wóote ak yépp am njàngaleem, ndax bu dee jàngal ak lii ngeen di gis xasida yi, am na façon yoo xam ne boo ko dee dégg, surtout Matlabu Shifa, am na yu bari yëpp xasee ay yëpp moo ci nekk. Wajal xulubana ala tawaadudi ak yu demee noonu, nga xam ne lépp lu nekk ci nangam, wajal ijal wajal nangam, loolu orientation la, du jàggi ne ak ñaan, am njàngale la. Sëñ bi moo am pédagogie boo xam ne bu lay jàngal, bu la bëggee jàngal, day ñaan Yàlla ne defal, def ko ci moom. Bu ko defee njàng ma day gaaw. Mën ngaa mokkal dara, wala ngaa bëgganteeg sa morom, mën ngaa ànd ak moom, mën ngeen dëppoo lu ne, mën naa sa xol baax, mën ngaa am parce que mën ngaa gëm, te lépp da ngay def na sa njàmbaar la, fekk la mu làmboo ca biir ak ñaan nga muy ñaan, bu ko bëggee digal nit noonu la koy defee moom. Mu wóoteeg lool lu bari ci ñi nga xam ne ay nit Yàlla lañ di woote, ndax ay yonent la Yàlla jox ordre de mission ñuy woote, mu nekk officiel. Waaye woote bi ñëpp ñëpp la war, maanaam di jéem a gindi nit ngir mu aw ci yoon, kooku du caa génne kam ko def ab yonent rek la, waaye képp ku ko man ku nekk nag, comme amoon nga kilifa diine yi ngeen fi daan gis yëpp, ñu leen wax muy kër yi ngeen di wax, yéen a ngi wax fi ay xeet tijaan a ngi fi ak mu nga xam ne loolu damay wax sax ne yooyu sax ñun dañ ko war a xeewil, amatuñ boobu jot. Wante li am solo mooy kër yooyu yëpp kenn ku ci nekk dafa am wa yawma nab'athu min kulli ummatin shahidan wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan alayhim min anfusihim. Ëllëg dafa am ñoo xam ne dañ leen la yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Leen Yàlla dafa def lu lépp, daf ko détaillé. Ëllëg ñoom du ñu ay yonent, waaye ëllëg kenn ku ne dafa am ñum la booleel ñoo xam ne, ndax Yàlla mbiram tuutiwul, mbiram tuutiwul, waxin la, ndax léeg-léeg tuutiwul nit dana ko wax fekk moo gën a am solo, moo gën a porté, rëy na ci déggin wax. Ba tax na lépp lu muy def ci nit mu organiser ko noonu, wut ay nitam. Kenn ku ne nag am nga sa stratégie booy jaar. Yonent yi bari na ci yoo xam ne bari nañu lool ci yi ci feeñ, mën nañu 313, ak ñi nga xam ne feeñuñu ak ñi nga xam ne kenn xamul, Yàlla rek ko xam. Noonu lépp kenn ku ci nekk sa mission, sa li la yëkkati woon weesuwul rek nit na gëm Yàlla, ne Yàlla kenn la kese, kenn waru ko bokkaale, kenn la Yàlla. Lu ko ci loolu lépp lu ko jar ci moom, koo xam ne yow yaay, yow kenn nga di wut ay yonente ñuy dem ci nit ñi, mu may leen, kum neex nga weddi, kum neex nga bàyyi, mu ba ko ca. Kon bëgg na nit rek mu am liberté. Liberté googu nag moo tax ngëm jafe, parce que boo dee xoolee ne rek naa wax lan moo tax Yàlla di bàyyi nit mu di ko weddi. Léeg-léeg sax mu di ko, boo demee ci sourate Mariama, dafa naan waxaalu tax rahmaan laqad jitum shay'an yakaadu samaawaatu yatafattarna minhu wa tanshaqu al ardu wa taxiru jibalu haddan an da'aw lirrahmani waladan. Maanaam dem ba naan Yàlla am na doom, Yàlla di weddi, naan nit day rëy naw fit, ndax mi ngi wax loo xam ne de doj yi sax buñ ko déggee ak xeer yi dañuy tiit bay xar. Nit moom di ko wax Yàlla am na doom, Yàlla muy weddi, mu di ko weddi. Wala mënoon na ko wax rek fa saasa nga seey wala nga xam, waaye bëgg na nit mu am liberté ci ngëmam, di seetal akum xelam. Loolu moo tax na sëñ bi sonn lool ci maanaam ngëm moom, mu xam ne du lu yomb, moom day ñaan rek Yàlla def ko ci noonu. Loolu moo nu may chance ba lii nu mën a am fii tey, li fi nga xam ne lislaam a ko fi génne woon. Lislaam mooy li nit ki di def ci kaw, mooy julleeg woor ak nangam. Mën nga ko def ba pare nekk naafeq. Bari na ñuy jullee ko woor ak nangam nangam, te boole bu ñu fa jógee la ñuy def ci seen biir kër wala seen biirum néeg kenn mënu ko dégg. Waaye boo gëmee Yàlla nag, ci sa biirum néeg ak ci sa biteeg ak sa kaw ak kaw suuf lépp nga yemale, ndax da ngay xam ne am na ku nekk ci sa wet, te loolu mooy gëm-gëm.
Mu mel ne kon sëñ bi, sëñ Touba, li mu def, yàlla na nu ko Yàlla fayal. Waaw, ndax kat yonent yu bari loolu la ci waay mën a wax. Boo jàngee taarix, xam histoire, jàngat nag, waxuma nag histoire bu ñu déformé. Histoire léeg-léeg ñu déformé ko nag. Waaw, dafa jëmoon kaw, ñu ne dafa jëmoon suuf, daanoon na, ñu ne jóg na. Léeg-léeg nga dégg ko ci sax suñu mbokki buur yi. Waaw, buur boo xam ne maar di tali, boo xamee histoire dara dëkk, waaye bu ñu déformé histoire ba tagg ko fii. Moo tax ma doon wax gars yi, man bu leen ma tàggati. Léeg-léeg ñu tagg la, tudd sa maam, nga ne ay léegi nag yow sa maam la moo def, yow bu ñu la ca boolee tudd la ci, nga defe ne yow ca nga biir, ca nga bokk, loolu da ngay am problème. Loolu moo tax fii ngeen nekk, li ngeen fi indi du mooy lii ngeen di def. Bu liggéey jotee, mu wóor na leen ne ay xëy na jàpp ngeen ne am na ñoo xam ne ay marché la ñu, ñëpp ku nekk ci bitee, ku ñëw ak ku ñëw lépp, yal na leen Yàlla ubbil xéewal. Yéen ñi fi ñëw, yal na leen ko Yàlla ubbil, doublé leen, ndaxte Yàlla mu ngi fépp te xamul waxtu. Kon li leen fi indi yéen ñëpp, ndax ku ñëwut sa ku nekk, kenn ku ne sa yéene foo nekk mooy bëgg lu baax ak boo bare boo nekkoon. Xam nga barab yi ngeen fi wut, wóor na leen ne lii lu fi des la ba faaw. Waaye nag sàmm gi mooy nekk ci li ngeen ci war a nekk, ndax ñële kat seen château yañ fa am ak seen lañ fa am ak jeexeet yaag yépp, la leen ko xañ kat mooy dem ba la leen ko taxoon a def, lañ leen ko joxe woon defatuñ ko ca. Mooy lislaam a leen ko mayoon, ñu dem ba lislaam amatu fa, maanaam ba fa lislaam amee tamit ngëm amatu fa. Kon fii na ngeen fi saxal lu baax te dëkk ci, te xam ne loolu moo ñu fi indi ñun. Li ñu fi indi mooy lii ngeen nekk, ñu war di ko sedde. Moo tax bi ñu léeg-léeg xatoon na lool ci jamono bi, ndax Amérique lañ fa jóge amatul semaine wala ci lay toll wala ëpp ko lu bare. Ñu wax ñu jamono yi da ngeen di liggéey, ñun xàmmeewuñu liggéey bi, ngeen baal ñu, xam naa li ñu leen yàqal seen liggéey rek. Waaye buñ doon ñëw di fi fekk benn nit jàpp ne def nañ dara rek, ñun pare nañ ci loolu. Ndaxte lii di ko fekke mbooloo ngeen nekk nii, bàyyi seeni liggéey, mu wóor ne leen ñee ngi jaay, ñee ngi liggéey, ñee ngi ñaan seen permission, te Yàlla rek tax. Mais loolu kooku fekkente ne yow amoo ci lenn lu dul ñëw teew ca, ñëw fekk leen fa, yëgal leen ne lii ngeen nekk lu wér la te mooy dara rek, loolu kese jar na jóge fu nekk ñëw. Loolu moom moo ñu tax a yëkkati. Kon nag ñu ngi leen di gërëm bu baax, di ñaan Yàlla kenn ku fi nekk lépp luy ajam Yàlla na ko Yàlla faj, te Yàlla bañ leen a bàyyi ci ab été kese, na ko na wéy rek ci xéewal yi Yàlla di leen ko jox, ndax du jeexal, te moom moom weer yëpp, moom xéewal yëpp, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Fi naa loolu moo gën a yaatu. Kone ba tey soxna yi ñu ngi leen di gërëm bu baax, ndax wax ngeen ko léegi, ñoom itam ñu nekk ci seen wet, di lépp lu ngeen nekk ñu nekk ca, ci seen alal, ci seen doole. Te ku ne xam na ne barab yi jigéen ak ndaw yomb fi lool, maanaam nekk ko fi yomb ko fi, yomb fi lool. Ndax dëgg la, may nañ leen fi luy niru ab sañ-sañ, waaye bu leen ko def ab sañ-sañ, ndax képp ko leen ne libre nga, da lay nax rek. Ñoom sax ñoo gën a ñàkk liberté. Tey leen seeni doom yi, ngeen sàmm leen, di leen indi ci barab yi, bu ñu fi dee jàngale, ñu def fi daara di jàng. Bu dee benn bés sax ci semaine bi, ngeen fexe bañ ñëw fi. Bu dul loolu sax, ngeen indi leen ci biir mbooloo mi ñu xam. Yéene tamit tan yéen ñi nga xam ne yéen fi nekk di ay soxna tamit, te am Yàlla boole leen seeni sëriñ, na ngeen leen téye bu baax, ñoom itam ñu téye leen nag. Waaw, yéen ñëpp ngeen kenn ku ne nga xam ne diine moo leen mën a boole. Sëy kat diine rek moo ko mën a téye, alal mënu koo téye, aw juddu mënu koo téye, ab taar mënu koo téye, muy góor muy jigéen, diine rek moo ko mën a téye. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon, ndax dafay fekkoon ay civilisation yoo xam ne dañuy defe ne jigéen foog mu am alal, nga xam ne takk soxna wala soxna takk boroom kër, ndax alal ja rek du mujj fu rafet, ndax day jeex wala mujj ngeen ñaawoon rek. Bu dee taar kese day jeex, bu dee ab judd xeebantey mujj rek, bu dee maanaam bu fekkee loola pouvoir nga ca biir ak lu mën di doon day jeex. Waaye diine nga xam ne kenn ku ne yaa ngi xool Yàlla ci sa diggante ak sa morom, Jàmm rek moo ciy mujj, te njaboot gi it day baax. Njaboot gi ñuy wax ndey liggéeyu ndey ak liggéey yooyu yëpp dëgg la, xëy na mën naa am aada la, waaye lay cosaan la mooy ñaar ña, muy góor gi muy jigéen, ñu ànd ci diine te mu dëgër. Loolu mooy tax doom juñ jur mu baax. Ya ci des nag, bu fekkee ca lañ tënk moom, lu ca xew rek xëy na ñoo xam. Kon nag loolu lépp amul solo. Kon yéen itam na ngeen góorgóorlu. Kon ñu ngi am mbégte bu baax di leen sant, di xam ne wax dëgg Yàlla day ñun day jàppoon nañ ne bu ñëwee duñ sax gis kii, waaye ñun la yëkkatew, ndax dafa am, damay defe ne yéen ñi ak lu ngeen mën a sukk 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 ci kanam nit ak lu mu leen mën a won, Sëñ Tuubaa rek leen ñor nag, ndax Sëñ Tuubaa moo liggéey ab liggéeyam. Waaw, moo ko liggéey, ndax mag ñooñu ko daroon xam nañu, ndax du ay ndaw. Cheikh Ibrahima Fall ñoom ak mag ñooñu ngay dégg, borom yi xam-xam lañ doon, borom yi juddu la ñu doon. Waaw, kooku nag damay wax, dama koy def sax ci ay bokkam. Waaw, ay bokkam ñi nga xam ne ñoom la bokkal Maam Mor Anta Sali, ñu bokk ak nit lépp bàyyi, te yaayam it baax lool nag, parce que nag nañ bàyyi xel ne Sëñ Tuubaa li mu am, ndey mayu ko ko, bàyyi mayu ko ko de. Waaw, Yàllaa ko ko may, loolu mooy li wér. Ña ko toppit lañ ko toppee di ay bokkam ba noppi wëlbati ko fàtte seen bokk ba mel ne bokkatu ak moom dara. Yàlla rek a tax. Lim am Yàllaa ko jox, kenn xamul nag ku dul lu dul loolu, ndax kenn xamul lan la. Bu doon lu ñuy lijjanti, bés bu set nga gis junni Sëñ Tuubaa ak topp. Waaw, ndaw ku ndaa yaa nga fële, ñu sant ñu Buso, ñu sant ñu leneen, fu ne waaye jóge fe lijjanti ba nekkum Sëñ Tuubaa, waaye lijjanti ko mu kenn mënu ko. Kooku nag moo tax yéen am leen fulla boobu. Am ngeen ko sax, loolu jërul di leen ci sonni. Loolu ku ngeen mën a xool, léeg-léeg nit defe dana leen nax nag, ndax ku leen won Sëñ Tuubaa ak nu mu leen ko wone, bu leen wonee ab photo sax rëdd ca ab rëdd ca digg ba def ca leneen ne kii biig lañ ma koy sànni, ngeen bu la laajee xaalis ngeen jox ko ko, parce que xoolu leen la mu leen wax, bu dee dëgg ak bu dul dëgg yëpp seen yoon nekku ca. La nga kam la wax ne moom la, kooku ngeen di xool. Moo tax ku defee ne dañ leen di naxit, boppam rek lay nax. Waaye nag di seetlu it baax na ci nag, waaye ku jóg rek itam nag yóbbu la it lay mujj, da ngay gis a gis ba mujj dootu loo gisati dootu la saf. Te foofu lañ toll. Kon na ngeen góorgóorlu bu baax a baax te nekk ci jaamu Yàlla yéen nag. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa kat ku ànd ak moom ku ne la nga koy mën a sagale mooy nag Yàlla moo nu ko digal, dañ ko war a def parce que Yàlla mooy Yàlla. Waaye nag ku ànd ak koo xam ne tam la mu am lépp da ko am ci Yàlla, te Yàlla jox ko loo xam ne doo mën a mosoo gisoo ko. Kooku nag yow itam boo ànd ak moom mu dugalaale la ca biir pour mu yomb ci moom, da ngay fexe ba jaar ca yoon wa rek, taxaw tegal ca yoon rek, boo taxawee sax baax na. Waaye nag nekk ca biir moom moo gën a wóor nekk ca pegg ba naan maa ngi ne yoon baa nga ne la fii laa bëggoon a jaar, dama faa jaar, dama yooyu yëpp a wóorul. Te loolu mooy sax seen diine di ko sàmm. Kon ñoo ngi leen di gërëm bu baax, ñu ngi leen di sant, di leen di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm. Ñu xam ne yoon wi loolu rek la, jamono bi dafa xat, ñu jógee fële ñu ne màggal gi jege na, te ginnaaw màggal gi dafa bari ay yu bari yu ñu war a def, te suñ sa ñëw fi, ndax fii kenn ñëw fi la ca biir suñ ko doon wax dana doy waar lool, ndax am na ñoo xam ne suñ sañoon dara du am lu baax, yàq rek, tasaare rek, tel tel, rajax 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 rajax, doo xam lan moo xew. Waaye nit ñii de ku leen jàpp ne da nga leen di mën a xëcc ak sa bopp ak say wax ak sa nangam ba tey sa jëm rek tax danañ la fa wàcc, wala bu ñu la fa wëccul ci kayit, wàcc la fa ci biir rek, toog sukk ci yow boobu sax mën naa am ñenn ñi sax mën nañoo sukk ba noppi léeg-léeg ñu borxal sax wenn saaga mar di tali. Ah, wóorul. Waaw. Bu fekkee la ngay woote du dara, lépp ci yow la jëm, bul xam la ca xol yi, ndax Yàlla moom moo doxee noonu. Yàlla moo def diggante nit ak nit benn rideau, barrière. Barrière boobu nag nit mi ngi koy xottee ci nekk ca biir rideau ba, nga def na sa diggante ak nit ki gisu la, ngay def lu dul noona, di ko def mu Yàlla di ko xotti par benn, di ko xotti, di ko xotti par benn, day mujj lépp ne lañ. Nga nekk ci nit mu xam la ci sa biir te fekk waxoo ko ko. Waaw, léegi nit dana nekk ci lu dul noona, lu bon, defe ne moom rek ñu di ko yoon yoonee ci suuf te du ko yëg, te xamul lan la, parce que Yàlla moo ko defee noonu. Kooku Yàlla la, noonu la Yàlla di dox defee, maanaam fexe ba dugal ci xel nit ñi wala mu génne ci xolu nit ñi leen la nga doon wone ci kaw te nekku ca, mu génne ko ci xol yi. Yàlla noonu ci Yàlla musal. Kon nag góorgóorlu leen, jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ah.
Lu am solo sax, ndax sëñ Mbay dafa xër rek affaire lal yeeg yooyu. Xam nga moom wax dëgg Yàlla, Yàlla ak ñu ngi ci kii bu baax. Dafa xër rek, xam nga ñun dañoo amul prérogative, amuñu sañ-sañ, dañ koo amul. Waaw, sañ-sañu laaj ak tege dañ ko amul. Am na ñu ko am, waaye Yàlla def na ñun bokkuñu ci. Comme bokkuñu ci nag, wax dëgg Yàlla di ci dugg mën naa am sax leneen lu ñu waroon a am mu yàqal na ko te du ko jar. Yéen daal liggéey leen rek, te lépp lu ngeen def Yàlla rek tax ak sëñ Touba. Ñun daal foofu rek lañu mbay. Sëñ Mbay nag dafa xër, ndax waaw moom xam na, ndax bañ ba yëf yi du léegi de, 10 at ak laa 10 at léegi mu mat ko ñuy ànd, te xam naa lu bare. Waaw, xam naa lu baree baree bare. Waaw, xam naa ba xam lu ma bëggut a xam sax. Waaw, waaye mi ngi ànd ci liggéey bi, soxlawul dara. Léeg-léeg mu wax njaaxum nag, xam nga nag ab mbaakol mbaakol la, ab waa loolu waa sille sille yi ñoom ay looloo yi ñoo xam ak ñoom. Waaw, waaye daal lu mu waxee rek pas-pas rek la ci jublu. Waaw, moo ko tax a jóg. Kon jërë ngeen jëf, loolu rek laa ci doon dolli.
Moo yor daara ji. Waaw, lu mel ne toll ci 60 xale ñoo fiy jàng. Waaw, xam naa samedi ak dimanche ju nekk ñoo fay.